Indemnisation day faatu ci ñi yoon teg loxo teñ seetal leen, bàyyi leen, doléance bu yàgg.
Doléance bu yàgg la te dafa bokk ci texte yi, Khady, mais malheureusement dañ koo jëfewul. Loolu nag ci état la, parce que état mooy jàpp nit, état mooy bàyyi nit. Pour man, indemnisation sax loolu après la. Mais xam nga lan moo gën a métti? Détention préventive yi nga xam ne dañ koy def ay 9 mois, 8 mois, 10 mois, 11 mois, xëy bàyyi la nga dellu sa kër. Nga war a tëdd ak sa coono ak lépp loo xamante ne mën nga koo ñàkk ci liggéey wala say activité. Après nag ñu bàyyiwaat la ak société bi. Nga war a mën a dabu lu bëri. Loolu mooy problème. Gis nga, bu fekkee am na benn teqatal bu ñuy def ak yelleefu doomu aadama yi, mooy xëy rek jël nit ne ko ràpp ci kaso bi. Jugé woo ko, waxoo ko ban délit la def, amoo lenn loo retenir ci moom, xëy bàyyi ko mu génn. Mais loolu ci réew yi nga xam ne dañu fonk état de droit du fa mën a nekk, parce que tam liberté dafa fondamental. Léegi nag ni mu fondamental ci nit koo ko privé rek, da nga ko war a teg fu wóor. Mais détention préventive boo xam ne dañ lay jëlal ay chef d'accusation, retenir ko, demuñu sax àtte la pour ñu xam ndax set nga wala setoo, def nga wala defoo, ñu bàyyiwaat la nga dellu ci société bi. Alors que société bi boo ci dugaatee, lu ñuy wax ki dafa dugg kaso. Du ñu xam ndax li nga liñ la jàppee am na wala amul. Te loolu tribunal moo koy seetal. Donc nañu bàyyi di jël nit ñi di leen tëj ba pare xëy bàyyiwaat leen ñuy génn, yóbbu leen en instruction alors que duñ leen jot a àtte. Indemnisation bi moom yàgg na fi, mais ndax dinañ ko def? Loolu nag avec ministre bi ci jël engagement, xëy na cette fois-ci dinañ ko jëfee.
Ngoog Abdoulaye, te détention préventive yooyu bokk na tey ci li feesal suñu ay prison.
Waaw, mais détention préventive yi moo tax prison yi fees, du leneen. Ñu jàpp suñu lu bari, defe naa ni ñu si bari si ñoom, bu ñu leen yóbboon procès en flagrant délit, jàll nañu si leneen. Waaye nag nga tëj ne 4 weer, 6 weer, comme ni ko Ndeye Fatou waxee, defe naa ni loolu du jur dara lu dul ay prison yu fees. Ma jàpp ni ñu bari tey jii si ndaw ñi, si manifestation, si yeneen ak yeneen, tey jii mën nañu yóbboon flagrant délit, mbir bi feete na boor. Waaye nag li Babacar Ba wax, yàgg nañ ko wax, juge de la détention et des libertés, loolu nag dañ ko de la prévention des libertés, dañ ko war a andi, dañ ko war a teg. Loolu sax moo war a jiitu li nga xam ne moom la ñu wax jëm si ndàmpaay. Ndàmpaay yi nag moom ndaw réclamation yu bari. Ndàmpaay yi moom buñ ko nee tàmbali na, ndaw réclamation yu bari, parce que tamit li ñu fi tëj ci ay nit ci leen si mbir yoo xam ne da ngay yeewu suba ñu la demal si loo xam ne dafoo si dara, ñu toppee la ko. Parce que tamit code pénal bi, bu ñu visé article 50 jëm 100 jëm kaw, defe naa ni foofu amutoo échappatoire, maanaam amutoo bunt boo xam ne da nga fay rëccee. Ba tax na daal defe naa ni tëj prison moo war a nekk exception. Defe naa ni nag ku am garantie de représentation yi, nga dëkk Sénégal, bàyyee ko Sénégal, di liggéey Sénégal, defe naa ne ñu ne la dama ji bi sa kër, bu ñu la soxlaa daañu la woo, moo gën a yomb nga jël nit ki yóbbu ko Sébikotane wala feneen.
Mu ngoog, ñu wax ci keneen muy Barthélémy Dias bi nga xamante ne suba lay xam Cour suprême ban dogal la jël ci moom ñeel coowal Ndiaga Diouf. Ci fàttali, muy ki ñu ne woon nervi la te mu ñàkkoon bakkanam ci cong ba ñu amaloon ci mairie bu Mermoz Sacré-Cœur ci atum 2011. Maire bu Ndakaaru ñu daanoon ko 2 at yoo xamante ne 6 weer yi daf kaa tëdd kaso, muy atte boo xamante ni moom àndu ca woon, taxoon mu def appel, yëf yi mujj tere ca Cour suprême. Ñu ond ci fàttali ak Alassane Balde.
12 at gannaaw bi yëfi xewee ca wal Ndiaga Diouf di nervi ba ñu faatoon ca buntu mairie bu Mermoz Sacré-Cœur, daañu ko attee ci ajuma ji ca Cour suprême. Yëfi nag mu ngi xew ci atum 2011, gannaaw bu nga xamee ne nag ay nit ñoo daal duggoon ci ay auto pick-up bëggoon dal ci mairie Mermoz Sacré-Cœur. Jamono jooju nag Barthélémy Dias nekkoon fa njiit la. Gannaaw ay xeexoo seen biir, ab sox daat fay jib, Ndiaga Diouf nag lañ ci daal di laal, mu daat cee jaare ñàkk ba kanam. Maire bu Mermoz Sacré-Cœur yëkkati woon ay kàddu, xam ne nag am na kenn ci nervi yi nga xamante nag jot na koo laal ci soox balu fetal. Ñooñee ñëwoon ci ndigalu yenn ci ay responsable yu régime ba woon di PDS. Noonee nag ñu mujj ko teg loxo, atte ko laata rek ñu koy daan 2 atu kaso yi nga xamante nag 6 weer la ci tëdd, jëm nag ci coup mortel. Jugement bu ne mel nag cour d'appel daal koy confirmer gannaaw appel bu mu defoon. Barthélémy Dias moom nag daal di introduire pourvoi en cassation. Dana xam ana fan lay teg tànkam ci ajuma ji. Bu fekkee ni daan bi nga xamante ni cour d'appel jëloon na ko, ñii di cour suprême daal na koy dëggal, boo mel dina indi jafe-jafe ci Barthélémy Dias ci siège bi nga xamante ni foofu la toog jëm ci mairie bu Ndakaaru. Ñu fàttali sax moom di maire ba nag moom xam leen ne du teew ci boobule jugement, waaye te du génne benn koppar di ko jagleel njabootu Ndiaga Diouf nii ci ndàmpaay, te ñoom ñooñee di sàkku ñu fay leen lu toll ci 20 million ci suñuy koppar.
Nekkul Barthélémy Dias képp la ay mbiram teer ca Cour suprême, Ousmane Sonko itam, muy ñaari dossier yu nekk ci loxoy juridiction bi gën a mag. Ousmane Sonko moom candidature am nekk en jeu, ki la di Barthélémy Dias moom fauteuil am bu maire ak poste bu député. Ñu ond ci ak Nonko Bagayoko.
Ci ndogalu àtte bi nar a bàyyeekoo ci Cour suprême ñeel Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko. Cour suprême ci àjjuma jile di 22 décembre war a sëgg ci mbiru Ndiaga Diouf. Barthélémy Dias moo fa defoon recours, cour d'appel da ko daanoon 2 atu koso yoo xam ne 6 weer yi da koy tëdd, jébbal 25 million njabootu Ndiaga Diouf mi ñu faatoon 2011 ci ay weccante sox yu amoon ci kanamu mairie bu Mermoz Sacré-Cœur. Maire bu Ndakaaru mën na cee ñàkk tooguwaayam boobee bu dee ne amul ndam ci recours am bi. Waaye Barthélémy Dias mën naa dakkal procédure bi. Moom moo def recours, kon bu ko neexee delluwaat gannaaw ci recours bi. Bu boobaa arrêt bi Cour suprême di joxe day définitif, te lépp lu yoon dogaloon ci wàll wi da ko war a jëfee. Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang war a layoo ca Cour suprême 4 fan ci weeru janvier 2024. Ousmane Sonko dañu ko daanoon ci appel 6 weeru prison yoo xam ne du ko tëdd. Ministre du tourisme moo tax ñu daan ko ci diffamation ak injure publique. Waaye Ousmane Sonko daa defoon recours ca Cour suprême ngir ñu niilal décision bi nga xam ne cour d'appel jël na ko. Moom Ousmane Sonko bu gañee dina mën a amaat mbooleem ak ak yelleefam yi nga xam ne mooy tax mu mën a bokk ci présidentielle yu février 2024 yi. Waaye Cour suprême dëggalee atte bu cour d'appel, daanaka candidature Ousmane Sonko dootul mën a ne, ginnaaw bi ñu xamee ne dalee ko 2019 rabat d'arrêt doonatul lu suspensif. Mu mel ni kon dossier bu Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang moo gën a doon danger ci njiitu parti bi ñu tas, Pastef.
Ñaari dossier, Ndeye Fatou, ci wàllub yoon, waaye buy déterminer seen ëllëg ci politique.
Waaw, dina ci am solo parce que ku ci nekk si ñoom ñaar ci àtte Cour suprême bi, sa avenir politique daf ciy jouer. D'abord ci Barthélémy Dias, parce que bu fekkee ne dañu confirmer jugement en appel bi, non seulement mën na cee ñàkk mandat de député, mais aussi lu jëm ci mairie Dakar mën na doon prox ndollu bu ñuy mën a utiliser contre lui ba jëlee ko fa. Kon nag xam naa ne moom dina fexe kéem kàttanam ngir ñu bañ a confirmer jugement en appel bi. Mais dans cette affaire Ndiaga Diouf, Khady, gis nga, le pardon, c'est la marque des grands hommes. Barthélémy Dias, 20 millions yi muy bañ ne du ko fay, nan la koy wàññi? Parce que Ndiaga Diouf bàyyi na fi way jur bu góor, c'était un plombier. La mu doon liggéey ak activité am, am na lu mu yoroon ci kër googu. Tey bakkan boobu rot na. Kër googu noonu, ne serait-ce que pour papaam, way juróom bu góor bi nga xam ne fu ñu ko woo ci tribunal mu ñëw pour la mémoire de son fils, war na yëkkati ndàmpaay boobu teg ko ci loxoom, parce que it ñàkk ko te it lu jëm ci fonction yam permettre na ko mën ko fay, parce que du vraiment benn xaar not. Mais lu mën a doon, mbir mi dafa war a leer une bonne fois pour toutes. 2011 ba 2023, affaire Ndiaga Diouf dafa war a nekk ci suñu passé, parce que it souffrance am na ci, métit am na ci, te saa yuñ ko waxaatee rek xel yeeg xol yi dañuy tooyaat. Kon il faut passer l'éponge après ce jugement au niveau de la Cour suprême, mais aussi ndàmpaay bu ñu ko mën a exiger mu fay ko, na ko fay, parce que société aussi nii lay demee. Am na ñoo xam ne dañoo tane, nañu dimbale ñi tanewul. Mais yow mënoo nekk homme politique, par principe ngay bañ yenn yi, ne serait-ce que pour faire du bien war na ko mën a fay. Mais bu weesoo loolu, Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang moom, c'est une affaire boo xamante ne am na relent judiciaire, mais politique aussi laxasu na ci. C'est entre deux adversaires politiques, il faut le reconnaître. Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko, camp yi ñu bokk du benn, moo tax kenn du ci may sa bopp sa morom dara. Bu fekkee ne kii maintenir na ba tey propos, mosu cee dellu ginnaaw ak jugement yi fi jàll yëpp, ka ca des moom nee na pour son honneur et sa dignité jaral na ko lu nekk ba ci futti ko. Mais liy wér te wóor mooy justice moom dañuy xaar rek ñu def liggéey bi ci ni anam yi nga xam ne moo gën a dal xel yi, parce que réew mi loolu la soxla, muy di dal.
Mu ngoog, Abdoulaye, wax nañ ko, enjeu yi bari na, waaye ñu faral di gis ni yenn dossiers yi buñ koy sulliwaat rek élection dafay jege.
Waaw, loolu moom seetlu nañ ko. En tout cas daal, dossiers yu bari soxal yenn homme politique yi. Souvent élection buy jib si, souvent dañuy yëngal yenn dossiers yi. Gis nga Khalifa Sall, si un an bouclé nañu jugement première instance ba ci rabat d'arrêt. Gis nga Karim Wade itam nañ ko jugé nu mu gaawee ba.